Jërëjëf Abdoulaye Diop, jërëjëf Serigne Maysa. Ah, internet yeeg auditeurs yi, ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax a baax. Dellusiwaat seen journal des faits divers xalaas ci biir RFM 94.0. Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax.
Jërëjëf Ababacar, maa ngi lay delloo siyaar gi. Maa ngi nuyu Passepartout, maa ngi nuyu waa Sénégal également.
Passe, noo def?
Jaajëf Ababacar, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di ziar Ndiaye Lomfort, di nuyu auditeurs yi ak internet, ziar ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci ñoom ñun ñaanal ñu jàmm.
Ndiaye, partenaires yi.
Dañuy tàmbalee ak borom or de qualité, borom bijou yu rafet yi te garantie, di xamal waa Sénégal ne am na dernière tendance, arrivage bu bees tàq ci bijou en or 18 carats wala 21 carats ci ngir tabaski gi fële ca bijouterie La Rotonde. Bijouterie La Rotonde, ñu xamle ne kon jamono ji lépp lu ngeen soxla ci ay bijoux yi mujjee gën a tendance, yi gën a rafet, ci ay njëkk yomb, dem leen ca bijouterie La Rotonde, ne nga rue Amadou Assane Ndoye, immeuble La Rotonde, ci rez-de-chaussée bi, wala ngeen woo leen ci 77 349 96 96, 70 639 60 60 wala 33 842 65 95. Bijouterie La Rotonde di leen xaar ak ay cadeau yu neex ci période tabaski bi. Beneen partenaire bu ñuy àndal ci xalaas mooy Optique Vision Plus Sénégal, lunette partout et pour tous. Ñoom it ñi ngi fépp ci réew mi, indi promotion bu am solo. Fan yëpp ñu ngi woon ca boutique Optique Vision Plus Sénégal bi nekk fële ci kër Mbay Fall. Bu ñu fa jógee dinañ dem feneen ngir bëgg a gunge nit ñi kon ci tabaski gi. Lu ñu soxla ci ay lunette, lunette bu mu mënti doon, ñu am ko ci njëg yu baax, mais également ci qualité bi gën. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère, borom gàmmu vite fait bi, ñu leen di remercier bu baax a baax. Ñoom ñu indi gamme bu complet bi te mucc ayib, di gàmmu vite fait. Partenaire beneen bu ñuy àndal ci xalaas moo di Infinix, borom Smart 7 série, di téléphone bu baax, batterie bu dëgër, mémoire bu yaatu. Yamul foofu rek, ndax am na beneen boo xamante ne ji mi ngi tudd Infinix Hot 30i, rapide et fun. Boo ko jëndee, xamal ne dinañ la may kon cadeau yu am doole yu la ci yuñ lay jox. Bokk na ci connexion 4,5 giga, mais également 300 minutes d'appel bu ñu lay yokkal sa Illimix, muy Smart 7 plus bi di Smart 7 HD bi. Ku ci bëgg da ngay woote ci 77 881 26 96, 77 881 26 96, muy revendeur, muy particulier, ku bëgg am information ci téléphone Infinix yi. Beneen partenaire bu ñu gugee ci xalaas moo di Jili CSB ak Techno CSB Colobane, CSB VIP Shop Parcelles Assainies. Téléphone boo jënd am nga cadeau ak ticket tombola buy mën a tax nga gagné ci xaru tabaski wala Getzner ak yeneen i loo yu leen di xaar. Ku si bëgg ay leeral, wooteel ci 33 821 47 00, 33 821 41 25 wala 77 545 84 84, wala nga visiter site web bi, site internet bi di www.csb.sn. Partenaire la yu ñu àndal ci xalaas, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, Ababacar.
Di kontaanaat ci ñoom lu bare bare bari. Paas, xalaas bi njëkk dafa am express wala dañuy dem xalaas direct?
Waaw, benn express kii Aba, ñii nga xamante ni ñoo doon déposer seen ay xaalis fële ca poste. Julli gii di ñëw, xaw ma nan lañ koy régler, mais sonn nañu parce que mëntuñoo rek fu saa bu ñu demee poste ñu dem poste amul xaalis.
Te ñoom fa la seen xaalis war a jaar.
Waaw, ñenn ñi dañ fa am compte, doon fa def, doon fa épargner. Xëy na problème yi amoon poste yóbbaale leen. Fi mu nekk nii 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 ma wax yow nii ba léegi léegi ne am na ci ko xamante ni moom li mu wax sax mënu ma see jaaraat. Waaw, tellement que ndax sës nañu, jommi nañu, bu ñu demee poste ñu leen xaalis amu fi. Ci lañ yaakaar seen tabaski.
Mais bu fekkee xaalis bi ñoo ko moom sax, dencoon ko fa.
Denc.
Waaw.
Ñeneen amul xaalis.
Man kay Man kay xam naa ñu war laa fay.
Wala ñu war laa envoyé.
Waaw, mais yoo xam ne yaa ko moom, denc ko fa.
Moom lañuy kii de.
Nga dem ñu ne la poste amul xaalis.
Waaw.
Ah non non, loolu il faut que ñu déglu ci responsable yu poste yi, ñu expliquer ñu situation bi nu mu demee.
Te du ñu jeex.
Gis nga keroog dama dégg Aly Ngouille Ndiaye, ministre agriculture. Mu am lu mu dégg ci rajo bi, ci émission Penco ak Barthélemy. Mu jaral ko mu jël téléphone am woote ci émission bi, leeral ca lam ciy leeral. Gis nga jëf jooju mu def. Non seulement gindi na ñi amoonuk jaaxle, gindi na ñi nga xamante ne dañuy profito ci situation pour di def ay manipulation. Te loolu la ñuy xaar ci njiit bu nekk.
Bien sûr.
Bu naafiq yi ne dañoo bokk Njaay, sama mbokk la, déedéet. Je pense Aly Ngouille Ndiaye benn yoon laa ko mës a gis ca quartier général la. Mais li mu def daf maa marqué. Ñu koy xaar ci kilifa gu nekk nag.
Si.
Bu ñu la dénkee nga yor mbiri nit, affaire ya jaxasoo ci ñoom, xamuñu lu ñuy def. Yow mi am information bu baax bi, yaa war a génn wax ak ñoom.
Leeral leen.
Noo ko mën a defee nag. Bu ko defee seen xel dal. Gis nga li ngay wax ci poste nii. Boo demee am na ci lu ci am loo xam ne tey bu la ci responsable expliqué woon li xew, ñoom sax dañuy d'accord.
Il faut ñu génn.
Mais tant que xamuñu, li ñuy wër mooy di wut ay rumeur la ñuy dégg, wala ñuy demee seen xelu bopp. Gis nga li tubaab naan la nature a horreur du Jeex na.
Du vide.
Mbir bu waree nekk fenn te nekkoo fa, leneen nekk fa. Te dañoo toll ci réew moo xamante ne ji dañoo mën a manipuler, mën a manipuler, mën a xam nga kañ laa waar ci Sénégal. Bi fi sëriñ bi sant si demee palais, ñuy def lancement dialogue, suma jumul. Mu wax ci biir yi waxam ba ne Macky Sall da ngay gëmmu dóor. Mais Aba, lu ne dégg naa ko ci. Bi ma dégglawaatee intégralité discours am bi ak fa mu waxee ak na mu waxee.
Contexte bi quoi.
Ci laa xam ne réew mi lu waay di wax booye boo nga dañu mën a manipuler.
Moo tax ñu bari
Ñoom ñëpp ñu ko wax ñëpp xam nañ ne li mu doon wax mooy avance les yeux fermés.
Mais moo tax ñu bari ñi waxoon, am na ñu bari ñu ma gisaat.
Reculé waat.
Génnaat baalu waat.
Mais ñoo ko tey. Ñoo ko tey, Aba, bala ngay fel gémmiñu Sàmba da nga xam lu mu wëlis, ñoo ko tey.
Dëgg la.
Man mënuma comprendre gis loxo Aba rek bëgg jàpp noonu la jëmm ji mel.
Après nga acharné wu ci kaw.
Ak li mu yàq yëpp.
Après nga baaluwaat quoi.
Li mu yàq yëpp yëpp yëpp.
Amul sens.
Lu leer nga wax de.
Manipulation yooyu nag, ni mu amee foofu ni la amee feneen, ni la amee feneen. Moo tax lii xew poste nii, kilifay poste yi bu ñu mënee réagir.
Mu leer, ñu leeral ñu ko.
Xam nga lu ñu waroon a fay la di wax. Ñun pare nañ pour defal leen ko gratuitement. Ñu ñëw wax ñu fii lu téye salaire u gaañ.
Loolu leer na.
Suñu dem.
Tabaski le 29 la.
Ayca.
Vendredi. Dama fi annoncé woon benn problème bu agence de voyage yi am. Ci mbirum ñiy dem di tukki di dem Nicaragua. Dinañ ci ñëw ci deuxième élément bi ci wàllum Nicaragua boobu noonu. Mais agence de voyage di leen concerné mooy ñi nga xam te ne dañuy jënd billet dem ba Nicaragua, ñu wàññiwaat leen.
Nicaragua fu mu nekk?
Nicaragua, est-ce que nekkul ci man xaw ma.
Amérique du Sud.
Gars yi dañuy jóge fii dem Nicaragua, jógee Nicaragua jël ay bus, jël ay oto, jaar ay xawma Salvador, dem ba frontière Mexique États-Unis pour dugg États-Unis. Am na ñoo xam dugg nañ ci États-Unis, mais am na ñu ci loru ñu bari. Comprendre nga? Agence de voyage yi nag dañoo bokk ci ñuy payer les pots cassés.
Ci naka?
Gars yi bu ñu ñëwee dañ leen wax nañ leen rembourser seen billet parce que demuñu.
Eh.
Dem porter leen plainte.
Da nga yëg ci avion bi.
Dem ba ñu delloo si la.
Mais attends, agence yi billet lu ñu leen jaayoon, ban destination?
Nicaragua.
Ah, jeex na, egguñu.
Am na ñoo xam ne dañ maanaam avion compagnie bi.
Waaw.
Ñoo bañati embarqué.
Waaw.
Kuy départ Sénégal.
Waaw.
Jëm Nicaragua.
Logique pour logique, dañ leen remboursé.
Bu dee dem nga.
Ah, su ma ne laa damaa bëgg nga yóbbu ma Touba.
Waaw.
Nga dem ak man ba sew xaay yem fa.
Waaw.
Quelle que soit condition bu mën a tee yeggul, bu jógewul ci man rek.
Waaw.
Da nga may fay sama paas.
Léegi bu fekkee ci compagnie bi la jógee nag, Mohamed.
Ah.
Bu fekkee ci compagnie bi la jógee.
Ba tey ñoom agence yi ba ñuy jaayil billet bi, compagnie bi lañ ko jaayel boy.
Waaw, mais bu ñu la jaayee dañ lay wax ne la date tel mënoo cee dem. Comprendre nga? Yow ka ngay jokkool, par exemple passeur bi la wala jëlee Nicaragua yóbbu la États-Unis, moo naan la waxuñu dëgg, mën ngaa dem, nga forcé dem, ñu delloo si waat la.
Loolu lépp daal boy ay détails la yoo xam ne man daal soo ma dee jaay billet point A ba point B.
Waaw.
Nga wax ma ko, jox ma ci billet bi ne ma tel jour ngay dem, tel jour ngay dem, tel jour ngay dem, ma dem yegguma fa.
Ma yeggul ma war a
La ma tee yegg, yow ak yow mi ma jaay billet bi, yow agence bi ak compagnie bi nga ko jaayel, da ngeen koy régler.
Ndiaye, foofu d'accord ma de.
Bon.
Nañ déglu ba pare.
Ayca.
Ñun agence de voyage actuellement on souffre énormément. Dañoo ragal sax jaay bi, ndax fi mu ne nii dafa am benn plainte gendarmerie wala police, boo demee ñu lay tor, di la tor, di la teg loo xamante ni teguwul, parce que nit ki ñëw di jënd billet, nga jox ko condition yi ba mu d'accord ci lu ci am, daa war a ñu xool vérifier ba xam liñ ko wax dëgg la wala déet. Démb daa am benn xale boo xamante ni vol bi dañ ko annulé. Xale bi am na information que ni vol bi dañ ko annulé, parce que am naa ay seede, ay témoins ñu ko woo sama kanam ne ko madame bi nee na bul dem aéroport. Ñu wax ko ko, mais xale bi insisté dem aéroport, ñu ne ko vol bi amul. Léegi mu ëlbatiku dem porte plainte police centrale, ki nga xamante ni dañ ko tëj 9 ans ndax injustice. Bi ma koy déglu, maa ngi ci yoon bi di dem police centrale, ñu enquête ma ba pare, ma ne leen xale bi billet bi perte ko, mën naa jël billet bi utiliser ko fay pénalité. Ñu ne déedéet, xale bi nee na yow da nga koo informé wul moo tax mu dem aéroport, soo ko informé woon du dem aéroport. Ñàkk information ma xam di nga ko remboursé. Te ma woo koo xamante ni moom naa seede ci barke seede ne jour boobu bi mu taxawee sama bureau Xale bi woo sama jëkkër ne ko ndax jot ngeen information pour sama billet? Sama jëkkër ne ko jotaguñ information pour ñi war a dem le 28. Ma ñëw daan ne ko bu mu dem le 28, bu demee du dem, ndax li valable le 24 moo valable le 28. Xale bi teewul waa ji nga xamante ni moo doon wax ak moom ki fa jënd billet, nee na xale bi woo na ko, mu xamal ko ne ko femme bi nee na la bul dem, tee ngaa bañ a dem. Nee na mu insisté ba laaj ko keneen ku ko war ndax est-ce que mu fay ko ku ko embarqué. Nee na mu boole ko kenn ba boole ko, nee na paa bi xamal ko ne ko xale bi même yoon bi nga am la bu ñëwee du dem, mais teewul xale bi dem aéroport. Léegi moom mu forcé dëgër bopp dem aéroport, ñu ne ko mënoo dem. Mu ñëw sama bureau, ma ne ko ah, lii de waxoon naa la ko, waaye yaa dëgër bopp, ndax yow fi mu ne tu voulais coûte que coûte partir, moo tax mayoo nit ñi jàmm. Léegi nag sa billet bi mi ngi fi, fayal pénalité, changer sa billet bi, jël beneen itinéraire nga dem. Mu ne moom bëggul lool, naa ko remboursé intégralement xaalis bépp. Ma ne ko remboursement c'est trop tard parce que c'était 24 heures avant le départ. Léegi nag mu dem porter plainte, daal di changer version, daal ne man juste que ki ñu doon atte lim ñu atte mooy wax naa ko waxuma ko. Léegi mu gëm xale client bi nga xamante ni nee na man waxuma ko, mu ne ma kon danga koy fay force wala ñu defeere la. Démb su ma fayul woon dañ may defeere ci injustice, parce que munoo di jaay billet, client bi ñëw nga wax ko condition ba pare mu d'accord ci def li muy def, xam ni moom carrément que ni li muy jënd c'est pas légal, parce que ku bëgg a dem États-Unis da ngay dem ambassade ut visa. Doo ñëw jënd billet, ñu wax la condition yi ba pare nga dem demoo, nga ñëw xëpp ko agence bi. Léegi nag mën nañu leen léegi kon ñun waa agence de voyage kon nan ñun naka la ñuy liggéeyatee su dee yow client bi chaque fois bu ñëwee lii la day changer version ngeen, kon ñun nañ tëj suñu agence yi bañ a jaay. Fan yi plainte sur plainte, damaa jaamante ba sonn te ñoo xamante ni yow femme bi nee naa ko ñëwal nga saisir caméra bureau yi nga déglu li may wax. Kenn kuy jënd si bio dinaa la wax condition yépp, bind ko ci les écrit noir sur blanc sur les papiers. Fi ne agence yépp a ngi jaay, mais kenn ñemeetul jaay. Defaruma document, xawma fu nu yoon bi mel, defuma ci dara. Xanaa nit ñëw sollicité ma dagg billet, ma jaay ko, keneen gis ni maa ko jaay billet, mu ñëw mu ñëw mu ñëw. Ku wax ma ne la defaruma document, engagé wu ma, garanti wu ma kenn. Li ma mën daa jox la billet bu valable. Léegi nag boo jëndee billet tey, suba compagnie bi daan ne yoon boobu interdit nañ ko fa jaaree, wala compagnie bi ne du leen embarqué, wala nga dem ba ca yoon ba ñu dëpp la. Léegi loolu lan la ci agence bi ci yoonu agence? Agence bi lim gën a garanti mooy jox na la billet aller retour. Boo ko jëndee tey génn ñu and ñu bloqué yoon bi, loolu yaa jël say engagement jënd ko, parce que ba nga ñëwee di ko ñoo ne képp kuy transiter seen dëkk dem Salvador duñ la bum fa aw, Turkish ne du leen yóbbu. Léegi loolu ñun agence bi lan lañ ci man te dagg nañ billet yi ba pare? Ay ñaari dëkk buñ décidé ñun dañuy forcer force dëkk bi ne dagg nañ billet ba pare yóbbu leen client.
Dégg nga, décision bi sax ci état yi la jógee. Pas ci compagnie yi.
Voilà, léegi nag bu fekkee dañuy demander remboursement, agence bi da leen ko war a delloo, mais day am ay pénalités yu mu leen di jël, mais daf leen ko war a fayaat.
Mais léegi remboursement yi njaay ci clause yi. Dañ naan 24 heures avant ngay dem. Lañ la mën a rembourser intégral.
Waaw, loolu am na.
Comprendre nga? Mais du moment xëyee dem nga, fekk na du compagnie bi moom moo la bañ a yóbbu, mais état bi.
Remboursement intégral ci billet d'avion amul fenn.
Waaw, mais état yi ñoom ñoo ne, par exemple bu nit jógeeti fii jaar fii ndax condition lii ak lii moo tax.
Moment où état bi def na ko.
Waaw.
Ñoom agence yi jaay billet yi.
Waaw.
Bu borom billet yi bu ñu demaatee ci ñoom.
Waaw.
Dañ ko war a jëlaat.
Léegi nag xam nga agence bi problème bi.
Turquie.
Agence yi.
Turquie.
Waaw.
Bi mu amee tremblement de terre.
Waaw.
Am na ñu jëndoon seen billet pour dem.
Waaw.
Xam ne mënuñoo wàcc ci aéroport Turquie.
Waaw.
Dañu annuler. Il y a deux possibilités. Nga renvoyer sa voyage ba jëmmi jamono.
Fay pénalité.
Peu importe.
Waaw.
Renvoyer sa voyage ba jëmmi jamono.
Waaw.
Wala ñu delloowaat la sa billet, mais bu mu ci mënti doon, dana am pénalité, mais agent da ko war a jël. Ñii nii bu fekkente ne dem nañu ba yegg, wala ñu dem bay dem ñu ne leen dem bi mënut a nekk, war a delloo seen ay billets.
Mais li ci nekk benn xalaas mooy ñaat la billet bi di jar.
Ak cher.
Fii ba nen waaw.
Day cher de, dafa cher parce que compagnie Riyad Mauritanie, gars yi di jël Turkish di dem Istanbul di.
Loolu lépp daal Booy li ma la mën a wax mooy ñoom ñu jaay billet yi jaayal ko compagnie bi.
Contourner. Waaw.
Nañ rembourser billet jàmbur yi. Dëkk bi ngay wax nu mu tudd?
Nicaragua.
Amérique centrale la nekk.
Amérique centrale.
Waaw.
Lii leer mooy kii di waaj a ñëw nii.
Waaw.
Moom fa la nekk. Comprendre nga? Ba pare mu aussi dafay liggéey ci wàllum compagnie aérienne. Ñi fay ñëw di nekk ci camp réfugié yi, moom dañ ko fay fekk. Xam na dafa xew bu baax parce que nit ñi keroog bi ñu waxee dañ naan non, ñun dañoo soxor, bëgguñu nit ñi dem, yoon bi daa ubbeeku nang ma wax naan fi kenn soxorul, ku bëgg a dem mën ngaa dem.
Non, dem moom xam nga Transnistrie gi ñuy wax.
Waaw.
Xam nga Transnistrie.
Waaw.
Sénégal yi sax boo leen téyewul ñu dem fa.
Waaw, mi ngi noonu.
Ah.
Fan?
Mooy réew bu bees la boo xam ne kenn reconnaître ko. Waaw. Ñoom seen jëm bopp ñu reconnaître seen bopp.
Ba mu neex.
Ba nee nañu mooy réew lu tuuti la nag. Mooy réew bi gën a taqe ci defar ay armes.
Eh.
Réew la bu compliqué.
Réew la bu compliqué.
Dégg nga, loolu la ñuy wax.
Mais de xam ni mu ruqee ni côté, su ma juumul, ay côté Moldavie, côté sur kii yooyu la nekk, côté Russie, xeet yooyu. Mais dama ne la Sénégalais yi, li muy métti métti métti, tey boo fa demoon di fa fekk ab Sénégalais.
Bien sûr.
Dem moom mënoo leen koo aaye.
Léegi nag ñun ki dem dugg. Ñun taxuñoo wax. Ki bëgg a dem aussi jàpp ne mën naa dem, taxuñoo wax. Njaay, toog nga fii waaja cartel ba jàppoon mexicain yi, ñu waroon ko fayee $500, dégg nga ko. Am na ñoo xam te ne fi mu nekk nii may wax yow nii nii ña ngi ci frontière mun ñëw dugg. Waa léegi ñooñu bu nekkee ci jafe, suñu liggéey la ñuy def.
Waaw, d'accord, kay moom li mu wax war leen ci wax, loolu la xalaat.
Déglu ndaw si.
Ay.
Sénégalais yi dañu war a comprendre ne effectivement sénégalais buy dem Nicaragua du soxla visa, mais moom boobu yoon boobu la ñu jël di leen nax. Am na ñoo xam ne duggoon nañ ci parce que ñoom dañu yàgg ñëw fondre dans la masse, dem dugg ak haïtiens yi. Bi ay Haïti amee problème fin d'année dernière ak début d'année 2023, bi haïtiens yi amee problème, dugg nañu parce que boobu y avait un rush de réfugiés. Ñoom ñu ànd ak sénégalais yi nekkoon Argentine, daan fortaatu di def marchand ambulant, ak ñi nekk Brésil. Donc ñooñu ñooy dugg ba pare dugg Amérique, seeni situation régularisé wul, amuñu dara, nekkuñu ci dara, ñu leen bëgg soutirer xaalis, di leen wax leen ñëw leen. Donc naa leen dem leen ba Nicaragua. Boo jógee Nicaragua, boo xaalis xasee ba atterrir Nicaragua, parce que aller retour la leen agence yi di jaay, bu leen ko jaayee léegi Nicaragua, yoonu suuf bi ngay jël, jël bus dem El Salvador, jóge El Salvador dem Guatemala, jóge Guatemala dugg Mexique. Soo duggee Mexique tamit, yoonu suuf bi ngay jël pour progresser au nord Mexique, progresser vers la frontière avec les États-Unis. Soo fa ñëwee nag te fekk avant ba nga egsi foofu jeexal nga, sonn nga, le cartel ak yoon yi ci nekk yépp ak ñi leen di jabaroog lu nekk ñu di leen koy def. Ñu ñëw ba ci frontière bi encore ñu jàppati leen, ñu nekk ci camp de réfugiés yi, sonn, mais sonn sonn goo xam ne mënuma la ko expliquer parce que man je suis ici à la frontière. Donc nañu bàyyi xale yi ñuy def loolu. Agence de voyage yi nañu arrêté jaay parce que compagnie bi ñu leen di jaay, la compagnie espagnole biy jóge Sénégal di dem tous les jours en Espagne, tous les jours jóge Espagne dem Nicaragua, dootu leen ak yu nekk Sénégal et ils sont dans leur droit. Ñoo ne képp ko xam ne jëndoo woon sa billet avant le 19 avril, dootuñu la accepter pour nga dem Nicaragua. Ils vendent des vacances Nicaragua. Espagnol yi dañ fay dem pour dem vacances. Donc benn moment ils ont vu qu'il y avait une vente explosive au départ de Dakar pour Nicaragua. Ils ont pris leur temps def seen enquête parce que demoon nañ ba mënatuñu woon jaay. Xam nga Sénégal, lu xew rek mafia bi jékki-jékki explosé, ñëpp ji jënd. Donc quand ils ont vu que ñoom mënatuñu jaay seen destination vacances Madrid Nicaragua, Madrid Malaga retour, ñoom ils ont décidé de fermer les ventes au départ de Dakar parce qu'ils ont compris que c'était un truc mafieux, du woon yoon bu normal. C'est donc a pris la décision de ne plus embarquer des passagers au départ de Dakar qui ont acheté leur billet après le 19 avril 2023. Donc képp ku jënd tey jii nii un billet au départ de Dakar pour Nicaragua, duñ la embarquer et c'est leur droit. Mënoo leen porter plainte, mënoo leen dara, c'est leur droit, c'est en toute légalité. Par contre sénégalais yi ñu ngi jaaree léegi dem Nouakchott. Agence de voyage bi nag yoonam nekku ci. L'agence va te vendre un billet et va te dire ah, lii mooy condition yi, parce que ñi leen di nekk fii dañ leen di gëtën naan la nit ci dañu bon, sénégalais dafa soxor, nañ la jaay rek nga jënd, nga am problème, dootoo amati contact ki la doon wax ñëwal, dootoo boo ñëwee Dakar tu as perdu l'argent parce que
Kii nii li mu wax mën naa koo dégg. Boo xasee ba dugg ci avion bi, kala jaay billet ma wàccoon ak yow, ndax billet bañ la jaay, place bañ la jaay, toog nga ci dem. Bu ñu lay delloo si waat également, sa billet retour lañ lay expulsé.
Waa Ndiaye.
Consommé nga ko aller, consommé nga ko retour.
Waa Ndiaye, loolu lay wax ji nag.
Waaw, man kay d'accord naa ci.
Lii nag mooy wax ji léegi nag.
Léegi nag yow ki ñu def loolu.
Waaw.
Ki ñu jaay billet nga dem.
Waaw.
Dem ba yegg.
Waaw.
Donc xam nga consommé nga aller bi nga jëndoon.
Waaw.
Ñu expulsé la.
Ci retour bi.
Consommé nga retour bi nga ñëwoon.
Waaw.
Mais mënoo ñëw ne la agence bi fay.
Waaw, loolu la ñuy jooyee nag, Ndiaye.
Déedéet, man xam nga lu ma wax mooy.
Waaw.
War a dem.
Waaw.
Demoo parce que dañoo tëj frontière yi.
Yeggoo fi nga jëm.
Non.
Ah d'accord, yow sa compte explication xel mi daal la.
Déedéet, maanaam déggoo, xam nga wax naa la fi ne la bu ñu déparé fii. Bu ñu xam nga da ngay jóge fii dem Malaga la xaw ma dëkk yi kii wu ma ko. Soo ko dem Nicaragua. Léegi nag bu ñu demee ba Malaga, ñu ci bëri fa lañ leen di wàññee.
Léegi ñoom ñu bëgg a dem jongur agence bi ne nañ leen fay.
Yóbbu leen police.
Man Nicaragua sax fiñ ma ni fa la nekk. Amérique centrale ba noppi am ay frontière Honduras ak Costa Rica.
Ay Salvador.
Îles Caraïbes yooyu la amal ay frontière.
Lépp Ay volcan.
Mexique.
Lépp nga ni fa nga foofu.
Xam nga foofu cartel yi ñoo ko géré. Même passeurs yi Même passeurs yi c'était waa cartel bi la, passeurs yi waa cartel yi la, ñoom ngay fay ñu jàll la.
Costa Rica ngay dégg Honduras. Ñoom ñëpp la ñu wutee xaalis.
Merci beaucoup.
Ñoom ñëpp la ñu wutee
Amee nag am na benn jàngat boo ci mën a am. Ña fay dem bëgg a dee yóbbu leen fa.
Bëgg a tekki ma leen yóbbu.
Ok, ña fay dem du ñàkk jom.
Dëgg la.
Du am xaalis bu ñuy yàq. Du bëgg a tayle seen bakkan. Dañoo dem ba fi ñu nekk amatuñ fi yaakaar. Boo ne fi ñu nekk nag, pas forcément Sénégal. Am na doomi Sénégal yu nekk Maroc yoo xam ne Buñ déggee yoon wi dañuy dem.
Bien sûr.
Am ay doomi Sénégal yu nekk Gambie yoo xam ne buñ déggee yoon bi dañuy dem. Fa ñu nekk amatuñ fa yaakaar. Xam nga luy wax ji. Mooy réew mu nekk da ngay fexe ba say doom mën a gis seen bopp ci réew ma, ngir duñ soxlaal lenn kenn. Ay billets d'avion dañ ma refoulé ak c'est bu ñu occupé aleeg yooyu yëpp dëgg la, mais li am solo te am solo mooy nañu dimbale suñ bopp. Nañu dimbale suñ bopp.
Ndiaye, mën naa la benn affaire. Par exemple, bu fekkee même fekkente ni politique gu emploi bi nii taxu koo demee noonu ci réew mi. Mais ñun ñu dëkkee réew mi, saa yu ñu xëyee ñu ngi def luy wàññi emploi. Est-ce que nañ gaaw gis suñu bopp ci réew mi?
Loolu it question la de.
Diggante weekend bi, weekend ba la paas ci kaw 2 fan yooyu, ñaata emploi lañu fi arrêté?
Bëri na.
Ci yaama neex. Ay pères de famille. Léegi ñun après nu ñu gisee suñu bopp ci réew mi? Ñun defal ñu ñun ñuy wàññi.
Ci réew moo xam dafa sous-développé.
Ah.
Dëgg la de. Ay xalaas yi lii rek nga indi woon.
Su ma neexee mën naa dugal beneen de.
Non déet, xaju fi, xoolal heure bi jot yow it.
Non, xaw ma xaj na fi mu xaju fi de. Yow xalaas xanaa du mooy fait divers.
Waaw.
Fait divers ak actualité, xanaa du loolay xalaas.
Waaw.
Waaw, yow lii rek nga yor ci xalaas.
Lii rek laa yor ci élément, waaw.
Ak ci weekend bi li fi nekk ci ay xalaas yëpp, nga yor lii rek ci xalaas indi ko.
Waxal li nga bëgg. li nga bëgg wax ko rek.
Man nag Ko comprendre ma ak Ndiaye nag. Wax dëgg yàlla bu ñu non, man comprendre ma.
Non.
Ba parce que bu dee kii indi xalaas.
Ci réew mi.
Waaw.
Lu mel na.
Audio yi.
Audio.
Yooyu dinaa ci ñëw. Suñu xalaat ñun suñu biir kër, man yooyu dinaa ci ñëw.
Ñu bàyyi leen rédaction bi.